Dégg nga, fu neex waaye daggee milliardaire sàcc suufu sénégalais yi dem def ci valise maye. Damay gis africain yi fii, kenn ku ci nekk am na foo def benn kër. Léegi nag question la quoi, ndax man léegi fu ma dugg man daal xaw ma lu ma dal, fu ñu dugg benn kër la ñuy jël def fa jumaa, te ñu war a mën a boole suñu doole. Mais nan lañ koy defee? Ku ne xàjjale ko na, diina ji xàjjeeku. Xeet bi ma Yàlla boole nag neexul ba neexul, mais am na ci ñu soxor, dañu soxor barke alxuraanu karim. Dégg nga, moo tax nit mën a toog ca réew ma nekk nervi ca jamono Abdou Diouf ba mu neex ko, nappa Ablaye Wade mu neexal ko, mu ñëw sàcc suufu sénégalais yi jox ko. Dégg nga, mu jël ko di ko soppee ay milliards, du ko neex defati ci valise yóbbu. Ñu naan ko jërëjëf diw, jërëjëf diw, jërëjëf diw, te alalu askan wi lañ naan ko jërëjëf. Te gouvernement bi war na cee xam dara. Moo tax ku jàpp Farba war nga jàpp keneen. Lan moo tax rek jamono bii mu tombe tombe benn waay jóg rek joxe 2 milliards nangam? Mbir la, ñu ngi raxas xaalis wala leneen ak leneen, mais gouvernement bi moom am na côté yoo xam du ko laal. Nee nañ moom kay da nga doon benn yambar bu mel na man rek nga saqat ñu jàpp dugal ci kaso bi. Man loolu laa fiy gis, loolu dong laa fiy gis après. Amul leneen, te loolu mooy dëgg. Tudduma turu kenn, ku mu neex nga porte plainte contre X.
Stop.
Eh eh, be quiet, keep your hand to yourself.
No.
Wóor na Yàlla, dégg nga, ñu naan ay kër kër, boo ñëwee fii ñu naan ay kër kër, lii mënuñu sax tabax fii jumaa ju baax. Ñoom nañu jël xaalis bi rek def ko ci ay valise yóbbu ko, sénégalais yi filmer ko, ñu tiitaru. Maam Mor Mbaye jooy, xam nga li ma la wax, moom dinaa tudd turam parce que mbaamu xaj la. Dégg nga, Maam Mor Mbaye daanu daanu lu jooy, après le combat continue. Nga gis ay nit yuy génnee foofu ca dëkk ba di am ay problème yu garaaw, ñii seen yaram yi lakk, amuñu lu ñu lekk. Barke Rasulullah, barke Rasulullah. Am na ci koo xam ne nee na fourne bi moo lakk, jàpp yére bi ba lakk ginnaaw gi, amul lu mu lekk ak njabootam. Pourtant gars yi ngi séddale ay milliards foofu noonu, ay milliards laa la wax, ñuy am ay problème. Am koo xam ne yaram mi am na lu ci génn, lex bi génn fii ba yàqu ba nga xamante ni dañ ko war a opérer wala dara, kenn faalewu ko. Bëri ay jafe-jafe foofu avec milliards yëpp, kenn du leen ci dimbali. Hôpital yu baax ya ñuy tagg ak yëpp, kenn du leen ca faj. Lu leer laa leen expliqué, kenn du leen ca faj. Waaw, maa la ko wax, hôpital yu bakkane yi ñuy tudd foofook yëpp, kenn du leen ca faj. Dégg nga, nit ki nag mën naa wax ñu ne la diffamation wala lii, yéen a xam, mais li ma leen wax dëgg la.
Get off of me. No, stop. Okay, stop. You get something for you.
Kenn du leen ca faj. Pourtant tiitaru bi gars yi génn di tiitaru, ah, yor nañu hôpital niveau 1, xaw ma niveau nu mu mën a doon, waaye yow ña dëkk ca gox ba yaa ngi ci gis ñu yor ay lakk-lakk dong yu garaaw, duñ ko mën a régler, ay yu sew sewaan yi duñ ko mën a régler. Yéegi hôpital yi lan lay jariñ kon? Tiitaroo ko. May gis Matar Sarr di génn di kàcc, moom it dinaa ko tudd, di am lu muy wax, te ku ci ñëw di tontu rek da ngay dem indi benn waay. Leer na benn xale bu ndaw moo toog fële wax, muy ñëw di ko indi. Te Matar Sarr bu Gana Messere waxee ba dal ci kaw Tijaani, doo génn mu wax. Ñun la ñu yeb. Te pourtant gaa yi Mame Mor Mbaye bu dalee ci kaw Tijaani du wax. Léegi nag ma gis naa fekk yi naan kii kay moom jàmbar dëgg la, macha Allah, loolu dong la ci bëgg. Ñun nag dañ dul gërëm fii kenn, dégg nga, kenn lañ dul gërëm te waxoo fi lu tax ñu lay gërëm, na nekk ay nit, waaw.
Get up. You did nothing. Get up.
Dañuy ma wax ni dañuy wax ci seeni tarixa yi, dañuy wax ci seen tarixa yi, ñoom xam nañ ci dara. Waaye naa fekk boobu doo dégg mukk mu wax ci. Moom Matar Sarr lànk bañ a liggéey. Li muy def ni ñun ñëpp dañoo dem jàngi woon comme moom, mais mënoon nañu def la même chose li muy def. Eh, be quiet man. Come on, sit, move, move. Be quiet, you hear me? Dégg nga, mënoon nañ ko, mais jàng terewu la nga dem nga liggéey. Nit ñaa ngi bay réew mi bu tardé, genre yooyu ñoo tax mu tardé, parce que dañoo lànk ne duñu liggéey.
Dégg nga, loolu fan la am? Jàng kese. Wax ma fan la am. Yow jàng kese nga def, nga ni dootoo liggéey, da ngay dem defi plateau, dootoo liggéey. Dootoo liggéey nga ni ba nga dee ci nga xool. Yaa ngi toog di waar gaay rek. Waa boo moytuwul, ñun ñii bu ñuy lakk ci yéen, yéen la ñuy xambee safara si. Ñun bu fekkee ne dañuy lakk de, yéen lañ koy xambee, parce que ay naafeq ngeen. Waaw, parce que dina li ngeen ñu def, da ngeen wax ba dinañ wax ba dugg tamit, mën nañoo dugg de, waaye bu ñu Yàlla dee lakk it, yéen la Yàlla di xambee safara. Lànk bañ a liggéey. Dégg nga, wax du métier sama waay. Dégg nga, temps bi ma jël nii wax naa ba noppi, mais bu ma paree damay liggéey. Dégg nga, nee nañ duñu liggéey, toog ci télé yi di tappale rek. Góor Yàlla Tunkara, mais bu 2S sax li muy naafeq naafeq yëpp mi ngi jàngale ci école bi, ñëw ci télé bi. Loolu rek firnde la, mooy Tunkara bu El Hadj Ndiaye. Li muy nekk naafeq naafeq yëpp, dégg nga, mi ngi jàngale ci université bi, parce que jàngale bi métier la, di fayee ko, waaye mi ngi ñëwaat ci télé yi. Léegi bu ngeen ko xoolee foofu rek, da ngeen xam ne yéen da ngeen war a dem liggéey yi, te loolu mooy dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi, jaa ngeen jëf.